Alquraniyun loolu nisba la ci wàllu luxal arabiya, alquraniyun.
Dàkkantal.
Waaw, naam, maanaam nisba la ba baat bi aslu mi ngi jógee ci alquran. Ku ne xam ne alquran dafa am sharaf, dafa tedd. Foofu dafa am benn tanbiih boo xam ne bala ñu jóge ci taarif faaw ñu leeral ko. Muy alquraniyun, loolu ku mel ne docteur Xaadim Xusayni Ilahi mi ngi koy leeral ci téere boobu di alquran wa shubhatuhum. War a xam ne taalif na ci yu bëree bëri. Alquraniyun du aw tagg. Am na ci ñoo xam ne boo defee alquran mën nañoo fekk ñi jàngut mën nañoo foog ni ñi ngay woowee quraniyun da nga leen askanale ci alquran. Déedéet, daa am yoonu cànkute woo xam ne dañ faa jaar awee ko ci alquran, moo tax ñu tudde alquraniyun. Comme ni nga xamee ni dañ daan wax al arwahiyun, mooy nit ñoo xam ne dañoo gëm loo xam ne da caa aju te ci seen jëmm, seen pas-pas ajuwut ca loolu. Loolu kon nisba la, kon du aw tagg. Kon war waxee dañuy wax ne dañ leen tuddee alquraniyun, li tax ñu tuddee leen ko mooy seen mbir yépp dañoo wax ne dañ koo jëmale ci alquran zaaman. Dañoo wax ne seen mbir yépp dañ koo jëmale ci alquran zaaman. Kon ngir xam ñan ñooy alquraniyun, mooy ñi nga xam ne dañoo juddoo ci biir kuréel lislaam yi. Ndax yonent bi alayhi salaam xibaaroon na ci ne sama ginnaaw dana am ay kuréel yoo xam ne dañoo judd. Ci xadisu Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu wa ardah, yonent bi alayhi salaam boole woon na ci li nga xam ne mooy ashratu saa, muy alaamatu saa, muy kuréel yooyu nga xam ne dañuy judd. Donte am na ci ñoo xam ne dañ koy boole ci al alamatu saa as-sughra.
Mooy mandarga yi bis penc.
Waaw kay, naam. Léegi Abdullah Mas'ud ci asar bi nga xam ne moo wér tukkee ci Abdullah Mas'ud, ni yonent bi alayhi salaam da wax ni dana am yoon yoo xam ne yoon wu ci nekk aw ñal la, seytaan day taxaw ci yoon wa di woote. Kuréel bii di quraaniyun nag, ñoom kuréel lañ boo xam ne dañoo juddoo ci biir kuréel islam yi. Ñoom nag li tax ñu tuddee alquraniyun wala ñu tuddee ko seen bopp, donte ñoom amaan nañ ay kuréel ci seen biir, mooy ñoom dañoo wax ne seen gëm-gëm mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ahadis yi nga xam ne ci la ñuy sukkandiku. Mu nekk ñaareelu masdar ci masadiru tashria, ni ko al imam Ashawkani rahmatullahi alayhi di waxee ci Irshad al Fuhul, di wax ne jullit ñi li ñu dëppoo nga xam ne mooy adilla yi nga xam ne ci la ñu dëppoo te jële seen diine, bi ci njëkk mooy alquran, bu ñaareel bi mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi abihi wa ummi, bu ñetteel mooy ijma, bu ñeenteel mooy qiyaas boo xam ne sax na, mooy qiyaas bu sax. Donte al qiyaas al zahiri ñoom dañ ko doon weddi, waaye li nga xam ne mooy ahlu sunnati wal jamaa lañ gëm mooy ñeent yi mooy yi nga xam ne dëppoo nañ ci. Yeneen adilla yi ñoom dañ cee wuute seen diggante, lu mel ne saddu zaria, maslahatul mursala ak yeneen ci des. Loolu waram xam usul yi ñoo koy réglé. Waaye sunna nga xam ne jullit ñëpp dañoo dëppoo ci ne mooy ñaareelu masdar min masadir tashri, maanaam ginnaaw alquran ci sunna ci lañ jëlee sunu diine, sunu pas-pas, li ñu jaamu sunu borom bi tabaraka wa taala, ak lu aju ci wàllu sunu suluk, lépp lu aju sunu diine, sunna daa bokk ci fi ñu jëlee, fi ñu koy jëlee. Moo tax al imaamu Nawawi alayhi rahmatu rabbil alamin ca muqaddimatul minhaj ci sarh Sahih Muslim dalay wax ne lu bëri ci attey sharia yi mi ngi saxi ci sunna. Sunna soo nga xam ne lu bëri ci jullit ñi li ñuy pratiqué ci seen jaamu Yàlla, ci seen ni ñuy jullee, ni ñuy wooree, ni ñuy natte azaka, ni ñuy jëflante, lépp loo xam daa aju ci diine dañ koy def, lu ci bëree ba daa saxi ci sunna. Kuréel bii ñu wax alquraani yuun nag dañoo jug dajji loola sànni ko ci àll ba, Ne dara wéru ci.
ne dara wéru si.
Ñaari xaaj lañ nag. Dafa am ci ñoom ñoo xam ne dañoo wax ni ahadis yi nekk ci Buxaari ak Muslim, nga xam ne moo nekk ci alkutubu sitta ak yeneen téere yi nga xam ne dañuy sukkandiku di jël xadis, am na ñu ne wér na, waaye daa nekkul lay. Maanaam wér na nitu asala moo ko wax, waaye daa bokkul ci li nga xam ne sunu borom bi tabaraka wa taala dañu koo digal ngir ñu topp ko. Am na ñu wax loolu, ñoom sax ñoo xaw a tane. Am beneen kuréel ci ñoom ñoo xam dañ ne daa wérul, maanaam yonent bi da ko waxul, dañ koo sosal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci gàttal daal loolu ay farq la boo xam ne moo leen teqale, waaye ñun ñëpp li nga xam ne moo leen boole dina ci ñëw bu soobee sunu borom taala ci ñaareel tomb bi. Loolu nga xam ne moo leen boole ñoom ñëpp mooy weddi sunna si yonent bi alayhi salaam. Dañoo dëppoo ci ne sunna si yonent bi alayhi salaam du aw lay ci sharia, bal àgg nañ ci ne képp koo xam da nga lay sunna, yow da ngaa bokk ci almushrikoon yi nga xam ne ñoom sunu borom di wax ni wala takunu min almushrikin alladina farraqu dinahum wa kaanu shi'an, maanaam ñoom dañ lay boole ci almushrikoon. Kon daal ci gàttal alquraniyun buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne seen gëm-gëm mooy sànni sunna si yonent bi alayhi salaam, lépp luy xadis te yem ci alquran dong dong dong.
Ñoom kañ lañ sosu?